أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngi ñaan Yàlla defal tawfiq, Yàlla defal jàmm àddina ak jàmm àlaxira, sutura àddina ak sutura àlaxira. Ngi ñaan Yàlla nangul ñu mbooleem jaamu Yàlla yi nga xam ni def nañ ko ci weer wi, te mu may ñu fekk ay déwén déwén. Naa dañ nekkoon ci benn liggéey boo xam ni foogoon nañu danañu teel a tinkeeku ci liggéey administration la ba Rufisque. Daanaka 10 fan a ngi nii ñu ngi ci woon, te tey moo doon jeextal gi, te ñu amoon ci yu ñi ci dénk. Foogoon nañu balaa midi danañ yeggal wala ca midi, wante Yàlla dogal ni daanaka tisbaar ak lu teg la ñuy doog a yeggal. Loo tax dañ fa pare rek yegg si fii. Amaat tamit beneen liggéey bu ñu war a sóobuwaat, wax dëgg Yàlla, ci kanam. Xam naa kii may war a jël si mi ngi fii wala mi ngi léegi mu yegg si. Tamit wax dëgg Yàlla, loolu yëpp dafay wane weer wi ni mu doonee weeru sakkan ci jaamu Yàlla ak weeru barkeel ak weer woo xam ni weeru xéwal la, weeru màgg la. Ba tax ñi ngi massa bu baax a baax mbokk yi, di jaajëfal Cheikh Mouhamed ci kàddu yi mu jiital. Cheikh bi nag kàddu yi mu leen jiital kàddu soññe la rek, wante yegguñu foofu muy wax. Foofu la ñu bëgg a yegg nag, wante yegguñu fa. Yëpp dañuy jàng rek di jéem a jottali kéem kàttan. Tomb bi nag tomb yaatu la. Maada baada Ramadan, après Ramadan nan la ñu war a nekkee, après Ramadan lan la ñu war a dundee, nan la ñu war a dundee après Ramadan, lan moo war a nekk suñu habitude, suñu attitude ak suñuy comportement ak suñu borom, suñu comportement ak suñu yonant sallallahu alayhi wa sallam, suñu comportement ak jaamu Yàlla, suñu comportement ak doomu aadama yi. Loolu yëpp ay laaj la yoo xam ni dafay taxaw suñu kanam, jotaay bi war ko tontu. Wante comme jotaay bi jotaay la bu xaj na bu ñu war a tënk la, xam naa danañ tënk rek ay tomb incha allah tabaraka wa taala, li ci des mbokk yi yeggale ko. Xaj na Muhammad am na lu mu jiital. Après Ramadan, baada Ramadan, gannaaw bi Yàlla defee léegi jullit bi mu fekk Ramadan, gannaaw Ramadan taxawaay ab jullit bi nga xam ne moom la war a taxaw gannaaw Ramadan, ay taxawaay la yu bari, wante bi ci jiitu ci taxawaay yi nga xam ne ab jullit moom la war a taxaw gannaaw Ramadan mooy taxawaayu cant ak gërëm Yàlla ci may gi mu ko may mu fekk Ramadan. Ndax loolu xéwal la bu mag boo xam ni am nañu ko fekke woon daaw, Yàlla dogal ni tey fekke wuñu ko. Am nañu ko fekke woon daaw, fekke ko ren, wante Yàlla dogal taluñu ko wala manuñu ko, àttanuñu ko. Am nañu ko fekke woon daaw, fekke ko ren, wante Yàlla dogal ni ña nga ci yeneen pas-pas yu bokkut ak pas-pasu lislaam, wàcc nañu yoonu lislaam ba tax sax boolewuñu seen programme koor gi. Kon Yàlla bu ñu mayee ñu fekke, Yàlla may ñu ñu tal, Yàlla may ñu ñu man ko taxawee. Am nañu ko doore woon ak ñun te léegi sàngoo nañu suuf, Yàlla may ñu bañ ñëw ci cat li. Kon loolu cant Yàlla, sant Yàlla rek moo ñu war. Kon nit bu demee ba génn ci tamit sant Yàlla moo ko war. Bu demee ba Yàlla may ko mu fekke koor gi yépp, dafa war a sant Yàlla. Kon loolu mooy taxawaayu jullit bu njëkk, ndax xéwal la bu mag ci xéwalu Yàlla yi, du ñëpp la ko may, du ñëpp la ko may.
Xéwal gi foo ko takk wees na ko. Talxatu bnu Ubaydillah dafay nettali ci xadis boo xam ni al imam Ahmad solo na ko, ne dafa am benn ñaari gaa yoo xam ni dañoo tuubandoo, duggandoo ci lislaam. Benn waa ji waa ju farlu la ci jaamu Yàlla, ci naafile yeeg yooyu. Keneen ko ku yamamaay la. Yàlla dogal ñaar ñooñu, kenn ki farlu woon ci jaamu Yàlla yi, kooku do dee ci toolu xare, faatu ci toolu xare, nekk martyr, nekk shahid gannaaw bi mu dee ci toolu xare boobu. Gannaaw at, waa ji nga xam ni moo xawoon a yemamaay ci jaamu Yàlla doog a faatu, wante ma nga faatoo ci kaw lalam. Yàlla dogal Talxa ne mu gént taxaw ci buntu àjjana mook ñaari gaa yooyu di xaar ndigal ngir malaaka ba ibbi buntu àjjana ngir ñu mën a dugg. Noonu mu taxawee rek, malaaka bi génn ibbi bunt bi, wax waa ji nga xam ni moo mujjee faatu ci kaw lalam te nekkoon ku yemamaay ci jaamu Yàlla, ni ko ñëwal dugg si njëkk. Waa jooju ñëw njëkk dugg si. Mu toogaat ab diir, mu doog a génnaat, doog a wax waa ji nga xam ni moo gën a farlu ci jaamu Yàlla te deewee ci toolu xare, mu doog a wax waajooju ni ko ñëwal dugg si léegi àjjana. Mu ñëw dugg si, mu ñëw dugg. Talxa nee na radiallahu anhu, Talxa ibn Ubaydillah nee na ma xaarandi ba mu ñëwaat génn, may yokkamte ko mel ni kuy gaawantu sama dugg. Mu ni ma xaaranil, ndax yow sa waxtu dugg jotagul. Ndax li ko waral mooy moom faatoogul, te moom bokk na ci al asharatu mubasharuna bil janna, bokk na ci fukk ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bégalee seedeel ko àjjana fekk mi ngi dund, wante waxtu duggam jotagul woon ndax faatoogul woon. Bi mu yeewoo nag ci gént gi, mu daal di jaaxle, nettali ko saxaaba yi, saxaaba yi jaaxle, ñu koy waxtaane ba mu yegg ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj leen lu leen ci jaaxal. Ñu ne ko yaa rasulallah, kii sallallahu alayhi wasallam, kii moo dàq na, moo gën a na farlu ci naafile yi, jaamkatu Yàlla mag la woon, te mi ngi deewee ci toolu xare. Naka la ko kële nga xam ni ku yemamaay la woon te deewee ci kaw lalam, naka la ko kookee di ko njëkk a dugg àjjana? Loolu mooy jaaxal. Sallallahu alayhi wa sallam ni xanaa dundaatul at ginnaaw? Ñu ne ko waaw. Mu ne xanaa fekkewu Ramadan? Ñu ne ko waaw. Mu ne woor na ko? Ñu ne ko waaw. Te julli na ci at moomu ay julli? Ñu ne ko waaw. Weeru koor tamit taxaw na ci? Mu ne ko waaw. Sallallahu alayhi wa sallam ni loolu la ko njëkkee dugg àjjana, loolu la ko rawee. Ni leen nag am na leneen loo leen ci xamul sax, mooy àjjanaam nu mu gën a kawee àjjana waajee toll na ni diggante asamaan ak suuf. Ndax li ko waral mooy waa ji fekk na Ramadan taxaw na ci man saama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Ku woor weeru koor gëm Yàlla tax ak sàkk yiwu Yàlla, Yàlla jéggal ko lu ji ci ay bàkkaar. Bu amee loolu, man qaama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Ku taxaw weeru koor, guddi koor yi, jaamu ca Yàlla, naafile, gëm Yàlla tax ak sàkk yiwu Yàlla, Yàlla jéggal ko lu jiitu ci ay bàkkaaram. Bu defee loolu tamit am na njéggal googu. Wa man qaama laylata alqadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Képp ku taxaw ci guddi laylatul qadri gëm Yàlla tax ak sàkk yiwu Yàlla, mu jaamu ca Yàlla naafile, Yàlla jéggal ko lu ji ci ay bàkkaaram. Te loolu taxaw na ci. Waxuma la noonu nag, mooy laylatul qadri xayru min alfi shahr. Guddi laylatul qadri bu ko Yàlla dëppalee, nga xam ni jaamu ca Yàlla moo gën jaamu Yàlla ci 83 ans yu teg 4 mois. Donc bu fekkee jaamu na ca Yàlla, dafa mel ni am na 83 ans yoo xam ni yu teg 4 mois yoo xam ni jaamu na ca Yàlla. Bu ko kee amul da koy raw, ndax kat am na lu dolleeku ci dundam lu toll ni 83 ans Wala 4 ans yu tolle ko ci dundam. Boobaa faaw mu raw kële. Loolu lu muy tekki mooy xéwalu fekke weeru koor, ni mu nekkee xéwal fekke weeru koor, ni mu réyee, ni mu màggee. Kon Yàlla bu ko defalee ab jullit, te du man-manam, du sañ-sañam, du xelam, du santeem, du fitam, du dara la koy amee. Ndax am na ku ko ëppale yooyu yëpp, du alal, du dayra daraja, du lenn, du jege Yàlla, du sori Yàlla. Ndax xéwal la rek bu Yàlla defal nit ki. Kon Yàlla bu ko defalee, bu la defalee loolu, nga fekke weeru koor ak li ci nekk ci xéwal yépp, nga fekke ko rek, taxaw ci woor ko, jéem ci dara, loolu sant Yàlla la. Loolu tax ab jullit li muy njëkk war a def mooy sant Yàlla, sant Yàlla, di ko sante Yàlla subhaanahu wa taala, di ko sante Yàlla. Ndax ab jaam mënul dara, amul kàttan ci dara. La hawla wala quwwata illa billah. Amul kenn ko am pexe ci jëfe santaane Yàlla yi wala moytu tere Yàlla yi. Amul kenn ko am kàttan jëfe santaane Yàlla yi wala moytu tere Yàlla yi, ku dul ku Yàlla kàttanal. Kon jar na sant Yàlla subhaanahu wa taala. La waa àjjana doon wax ni: alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Loolu ab jullit bu nekk da ko war a di wax, lisaanu xaalam da ko war a di wax, lisaanu maqaalam da ko war a di wax, da ko war a wax ci xolam, di ko wax ci làmminam. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo ñu ginde ci lii, moo ñu jàppandalal lii. Bu du woon jàppandalam duñu ko man. Kon jàppandalu Yàlla la, jëmmi yërmaande Yàlla ak mbaaxu Yàlla, noonu tamit ak xéwalu Yàlla ca la ñu amee loolu. Kon ñu war ko cee sant moom borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu mooy taxawaay bu njëkk bu jullit war a taxaw ginnaaw weeru koor. Ñaareelu taxawaay bi mooy muxaasabatu nafs. Muxaasabatu nafs mooy nit ki réglé waat boppam, audité waat boppam, évaluer ay jëfam ci weeru koor. Ginnaaw bi nga génnee ci weeru koor, am na loo duggaale woon ci ay yéene, ci ay projet, am na ay bëgg-bëgg yow bëgg na réaliser ci weeru koor. Léegi nag jot na gannaaw Ramadan nga def bilan, parce que loolu moo lay mën a may nga xam lan nga am, lan nga réaliser ak lan nga réaliser wul. Moo lay mën a may tamit nga xam li nga réaliser, noo def ba réaliser ko, pour nga mun ko saxal, mun ko dooleel, mun ko dëgëral, mun ko consolider. Beneen bi tamit moo lay mën a may nga xam li nga réaliser wul, lan moo tax nga réaliser woo, lan mooy sabab yi, lan mooy cause yi, ngir nga mën koo moytu, wattandiku. Beneen bi tamit moo lay may nga xam say njuumte, njuumte yi nga def. Muxaasaba boobu moo lay tax nga xam ko, yan njuumte nga def, yan rëcc-rëcc nga am, yan gàttar ñu nga am, ak loolu moo koy, lan moo la ko yóbbee. Ko defee loolu moo lay tax nga mën a natt sa tolluwaay ci weeru koor wi. Mais bu fekkee weeru koor bi dafa ñëw rek nga génn ci, jàll ci leneen, te audité woo sa bopp, évaluer woo say liggéey, say jëf ci weeru koor, boobaa doo ci jariñu dëgg-dëgg. Te loolu lu am solo la ci dundu doomu aadama, muy toog di natt boppam fan la toll ci weeru koor wi, ci yiñ ci santaane yépp, fan la ci tolloon, lan la ci toll, fan la ci toll. Koor gi ni mu ko war a wooree woon, xaqiqatu sawm, dëgg-dëgg koor, fan la ci toll, fan la tolloon, fan la toll ci naafile koor yi, guddi yi, ñaata guddi la assuré naafile ba mot, ñaata guddi la assuré wul, ñaata lay may boppam. Bu doon 30 jours la, Ñaata sur 30 lay may boppam? Waaw, julli farata yi jiitu loolu sax, julli farata yi, ñaata julli farata la assisté ak ñaata la manqué le ci biir weeru koor? Loolu yépp mu jëm koo xam. Noonu tamit bis yi jàll te jàngu ci alxuraan ñaata la, mu jéem ko xayma. Xayma tamit waxtu yi nga xam ne jàll na ci dundam ci biir weeru koor te deful dara lu koy may tuyaaba, lu koy jegeel yàlla, wala lu koy jëriñ sax ci àddunaam, mooy waxtu yi nga xam ne dafa sànq ci biir weeru koor. Waxtu yooyu yan ñaata waxtu la, yépp mu xayma ko, mu xayma ko. Xayma tamit jëf yu baax ci action sociale yi mu doon jëf, mu xayma ko, waaw, xayma ko ak lan la ci waroon def te jëfu ko, digganteem ak mbokkam yi lan la ci waroon a jëf te jëfu ko ci jokk mbokk, mu xayma loolu yépp. Noonu tamit mu xayma yeneen projet yi mu amoon ci wàllu njàngale, bu dee ustaas la wala imaam la, moom am na beneen xayma bu muy def yi mu waroon a def ci wàllu tafsir, li mu waroon def ci wàllu waxtaan, li mu waroon def ci wàllu jàngale, li mu waroon def ci wàllu yee nit ñi ak yee ak waaraate, jotaay yi mu waroon am ak njabootam ndax am na ko, jotaay yi mu am ak njabootam mu xayma ko. Yëpp da ko war a xayma. Wante xayma ay rëcc-rëccam, waaw, rëcc-rëcc yi mu amee mu xayma ko, gàttan yi mu amee mu xayma ko, njuumte yi mu amee ci biir weeru koor mu xayma ko, waaw, njuumte yi mu amee ci biir weeru koor mu xayma ko. Bu ko defee nag xayma googu moo koy may mu mën a xam dëgg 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 moom lan la réaliser ak lan la réaliser wut. Mu mën a xam tamit point faible mi ak point fort am yi lan la. Bu ko defee loolu mooy tax muy jàngat boppam, di xam boppam, parce que nit ki dafa war a xam boppam. Waaw, xam sa bopp mooy tax nga mën a tàggat sa bopp, mooy tax nga mën a fóotaat ak defaraat sa bopp, parce que boo xamul sa bopp doo mën a tàggat sa bopp. Waaw, doo mën a xam ci yan point nga war a tàggat sa bopp ngir soppi sa bopp. Kon loolu moo ko koy may. Kon muhaasaba boobu dafa am solo, parce que li mu lay may, da lay may nga mën a changer sa bopp positivement, maanaam taxyir ijaabi li daat li suluk, da lay may nga mën a soppiwaat sa doxalin ak sa comportement ak sa attitude positivement. Loo tax loolu muhaasaba boobu lu am solo la gannaaw weeru koor. Boo xoolee nitu àdduna yi, gannaaw activité bu ñu def bu nekk, buñ ci jógee dañuy def bilan, parce que loolu mooy tax ñu xam lan la ñu gañe, lan la ñu perte. Li ñu gañe nan lañ def ba gañe ko ngir ñu dëgëral ko, li ñu perte lan lañ def ba perte ko ngir ñu wattandiku ko ngir beneen yoon, ak nan la ñuy def ba yi baax yi ñu dëgëral ko, yan yoon la ñu war a jaar. Loolu nag lu am solo la. Loolu xayma boobu ak natt googu nit ki di natt boppam, ak tamit régler gi muy régler boppam, xisaab gi muy xisaab boppam, loolu lu am solo la. Xam nit ki faaw mu wéet ak boppam bind loolu. Loolu nag li am li gën mooy nit ki bind ko. Xaj na du bind ngir digganteem ak boromam, wante day bind ngir boppam moom, waaw, ngir xisaab boppam, ngir xam moom mooy kan. Kon loolu tamit lu am solo la ci taxawaay yi am solo la ginnaaw Ramadan, ci taxawaay yi am solo ginnaaw Ramadan. Événement yi xew yi nga xam ne xew na ci Ramadan, lan moo ci nekkoon sa taxawaay? Loolu jara natt la. Lan nga jariñ sa bopp, lan nga jariñ sa famille, Ci biir weeru koor bi, lan nga jariñ sa waa quartier, lan nga jariñ jàkka ji, lan nga jariñ néew ji doole ji, ñi nga xam seen loxo jotul seen ginnaaw, lan nga jariñ, lan nga jariñ daara yi, lan nga jariñ say mbokk jullit, say xarit, ila axiri. Yooyu yëpp ay laaj la yoo xam ni dafay dugg ci muxaasabatu nafs. Nga defee loolu lu am solo la, loo xam ni dana may nit ki mu mën a am taxawaay bu wér gannaaw Ramadan. Ñetteelu tomb bi ci taxawaay bi nga xam ni ab jullit war na ko bàyyi xel gannaaw Ramadan mooy adamul alxurur wal ujb bima xasala min al ibadat, aw adam al igtiraar bil ibadat wa taat alxaasila fi Ramadan. Mooy jullit bi bañ a waru ci xéwal yi ko Yàlla defal ci biir weeru koor, ci ay xeetu jaamu Yàlla yoo xam ni def na ko. Woor na ba koor gi jeex, taxaw na guddi yi, taxaw na fukki guddi yu mujj yi, jàng na ay kaamil ci xolo ci weeru koor. Noonu tamit taxaw na ci ay waxtaan, taxaw na ci jàngale, taxaw na ci jokk mbokk, dimbale na ay nit doom néew doole, def na ay action sociale, lu baax lu nekk def na ko. Lu baax loolu nag yi mu def, mu bañ cee waru, mu bañ a naw jëfam, bañ a naw jëfam, ndax loolu dafa yomb ci ku Yàlla defal tawfiq nga jëf. Ku jëful dara moom du naw, du naw, du yéem. Wante ki jëf dara, ki Yàlla defal tawfiq, foofu la ko seytaane di jaaree ngir yàqal ko. Mooy mu dem ba waru gis boppam, gis ne ah, man de weeru koor bi kenn ëpp lu ma ci, waaw, li ma ci am kenn amu ko, ah, li ma defal Yàlla, rawatina diggante mag boromam wala diggante mag moromam, di yéemu ci ay jëfam, loolu moom luy màpp jëf la daa jàmm bi. Kon loolu tamit da ko war a wattandiku, da ko war a daw, bañ a yéem jëfam. Loolu nag li ko koy may ay mbir la. Bu ci njëkk mooy mu gëm ni lii tawfiq la min Allah, mais du man-manam, du manooreem, du kàttanam, du sañ-sañam, du xam-xamam, du ragal yàllaam, du mbaaxam, wante tawfiq min Allah la, def-defu Yàlla la ci moom, Yàlla ko dëppaleeg yow rek. Mu gëm ni lii yërmande la ak xéwal ak mbaax Yàlla rek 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 gu mu ko defal, moo tax mu mën na réaliser lii mu réaliser lépp. Bu ko defee saa bu gisee tawfiqullah ak xéwalu Yàlla, li lii xéwalu Yàlla la, mu gëm loolu ci xolam, loolu dana ko yóbbu ba du gis boppam. Boobaa li muy gis mooy mbaaxu Yàlla ak yow yërmande Yàlla ak xéwalu Yàlla subhaanahu wa taala ak tawfiqullah. Loolu dana ko yóbbu mu gën a aj xolam ci Yàlla, dana ko yóbbu mu gën a sant Yàlla rek, waaw, gën a delloo Yàlla njukkal. Kon loolu bokk na ci li koy musal ci yéem boppam wala yéem ay jëfam wala waru. Bokk na ci yooyu tamit li ko koy may mu bañ a waru, bokk na ci li ko koy may tamit mooy muy xool ay taqsiraatam, ay gàttar ñoom, ay njuumteem, ay manque-manquam, muy xool wàll woowu. Waaw, moo tax muxaasabatu boobu am solo, ndax muxaasaba dina ci gis ay manque-manquem, ay manquement. Jamono joo xam ni ci jaamu Yàlla bu mën a doon, nit ki mi ngi ciy gis rëcc rëcc mi, di ci gis manque-manquam yi, maanaam gàttal ñoom ak doy dem, loolu dana ko may ba du gis boppam mukk, du yéem boppam mukk, du waru mukk, ndax dafay am kersa ci boromam. Kersa googu mooy koy yóbbu ba du nawloo jëfam sax, du ko bàkkoo, du ci gis boppam. Bu ko defee loolu koy yóbbu sax muy jéggalu boromam, di jéggalu boromam. Waaw, te boo xoolee al istighfar, jéggalu gannaaw julli, ci loolu lay dugg.
Gannaaw julli nit ki def na jaamu Yàlla, bi mu fa jógee lan lay wax, lan la njëkk a wax? Xam nga xel moo loon bu jógee sëlmalee ci julli da naan alhamdulillah. Xel loolu lay jàpp bu gàtt, ndax Yàlla moo la defal tawfiq ba nga julli ba noppi, da nga war a wax alhamdulillah. Mais la ngay wax mooy astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ndax li ko waral mooy Yàlla xéwal yi mu la defal lottu nga pour sant ko. Loolu rek jar na jéggalu Yàlla, am kersa ci moom. Ñaareel ba tamit, ni nga ko war a na jullilee ak teewlu ga ci war a na ànd ak sellal ga, motaloo loolu. Loo tax loolu da laa yóbbu ba nga gis sa gàttal ñu ci biir julli bi, nga boo fa jógee nga ñaan Yàlla ngir Yàlla jéggal la, waaw, ngir Yàlla jéggal la, ngir Yàlla jéggal la. Koor tamit noonu, ki bu ci jógee ak la mu ca mën a def ci ay xeetu jaamu Yàlla yépp waru koo gis. Li mu war a gis rek mooy gàttal ñoom. Loolu moo koy tax ba du yéem, waaw, du yéem, waaw. Loolu bokk na ci liy may nit mu bañ a yéem boppam ak waru, mooy muy xool ay rëcc-rëccam ak muy xool ak gàttal ñoom digganteem ak boromam, digganteem ak moromam. Xam ni li mu def nii mënoon na def lu ko ëpp. Xeeb li nga def, xam ni li nga def nii mënoon nga def lu ko ëpp, mënoon nga def lu ko ëpp. Beneen bi tamit, boo xalaatee sa bopp, xalaatal ku la féete kaw ci lu mu réalisé ci Ramadan loo xam ne yow réalisé woo ko. Waaw, loo réalisé ci xeetu jaamu Yàlla yi, ci xeetu jëf yu baax yi, am na ku def loolu raw, lu raw loolu. Bu dee da ngaa joxe 50 000 wala 100 000, am na koo xam ne joxe na 1 million, am na koo xam ne joxe na 100 millions ci biir koor gi. Waaw, am na ko ci joxe 1 milliard sax ci biir koor gi, imma ci biir dëkk bi wala ci biti. Waaw, kon kooku moo la raw. Kon foofu da nga war a am kersa. Waaw, boo naafilee gannaaw gee yi, am na koo xam ni gannaaw gee la tàmbalee ba laata xëdd. Boo amee benn kaamil, am na koo xam ni, wala ñaar, am na koo xam ni am na 10, am na ko am 20. Bal xoola ci taarix, am na ku ñu wax ni am na 60 kaamil ci weeru koor gi, ku mel ni imam Shafii, ku mel ni imam Shafii. Kon loo jëf rek ba di ko naw, xoolal ci wet bi di am na ku jëf lu ëpp loolu te nawul boppam. Loolu dana tax nit ki ci boppam bañ a naw ay jëfam. Beneen bi tamit mooy, bokk na ci li lay yóbbu, li lay may nga bañ a naw sa jëf, bañ a gis sa bopp, mooy nga xalaat sa mujj. Lan moo war a nekk sa mujj? Looy mujjee? Ndax lii nga tàmbalee nii ak li nga jëf nii ci weeru koor gi, ndax di nga ko mujjee? Ndax dee buy ñëw, ndax ci la lay fekk? Ndax di nga sax ci lii am déet? Ndax da nga am xusnul xaatima, mujj gu rafet, ndax da nga ko am? Te xam ni mbir mi nekkul ci jëf bi rek, ndax borom bi dafa wax ni man jaa bil xasana, képp ku ñëw yowmal qiyaama indaale xasana, indaale la wax ne man jaa bil xasana, waxul man amila rek yem ca, mais jaa. Ndax li ko waral mooy mun nga jëf lu baax, mun nga jëf lu rëy ci ay tuyaaba, mais fexe ba sàmm ko ba mu ñoŋ, ba seytaane du fa jaar màbbal la ko, ba nga wuyu jeeg moom Yàlla, loolu mooy jafe, loolu mooy jafe. Kon boo xalaatee ni li nga réalisé yépp, ndax di nga ko mën a sàmm ba keroog nga koy fekk ca àllaaxira, loolu dana tax doo wooru, xam ni yaa ngi ragal. Waaw, loolu boo koy xool, doo waru, doo gis sa bopp. Beneen bi tamit ba gën a sew loolu mooy boo xoolee xalaat li ma réalisé ci jaamu Yàlla yooyu yëpp, ci wàllu koor, ci wàllu julli, ci wàllu jàng alquran, ci wàllu sarxe, ci wàllu dimbale jaam yi, ci wàllu jokk mbokk, ndax Yàlla nangul na la ko? Ndax am nga kabul? Ndax Yàlla nangul na la ko?
Ñaam jëf nga ko, mais ndax Yàlla nangul na la ko? Waaw, alladina yutuuna ma aataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim rajiun. Xam ni dañuy jëf jëf yu baax, mais ànd ak loolu yëpp ñi ngi ragal, di tiit, di jàq ndax Yàlla nangul na leen ko. Waaw, lu tax jaamu Yàlla ji mën na wér nii ci kaw, mais ndax Yàlla nangu na ko? Ndax Yàlla nangu na ko? Loolu fii ak ab jullit mi ngi koy teewal ci xolam, loolu dana ko yóbbu ba mu bañ a waru ci ay jëfam, mu bañ a gis naw boppam, bañ a naw ak liggéeyam. Kon loolu bokk na ci tomb yi nga xam ni, taxawaay yi nga xam ni ab jullit war na ko taxaw gannaaw weeru koor. Muy ñetteelu tomb bi. Ñeenteelu tomb bi mooy athabaatu ala asasiyaat al ibadat allati kaana yuzawiluha fi ramadan. Mooy ab jullit fexe sax ci l'essentiel wala yi ëpp doole ci jaamu Yàlla yi nga xam ne nekkoon na di ko def ci ramadan bi, mu jéem cee sax, mu jéem cee sax, jéem a saxal jaamu Yàlla yi, jéem cee continuer. Loolu moo ci ëpp solo nag. Waaw, loolu mooy xol bi, mooy xolu maza baada ramadan. Waaw, ndax koor bu nekkee école de formation boo xam ne day lay tàggat ci wàllu jaamu Yàlla yu xet yu wute, tàggat la ci koor, tàggat la ci naafile ba yóbbu la nga koy def ak mbooloo, tàggat la ci julli, kon tàggat la ci jàng alquran, tàggat la ci dimbalante say mbokk jullit ba ñu xiif loola, ba nga yëg coono gi ñuy jànkuwante ci 11 mois yëpp. Ñu tàggat la, ñamal la tuuti ci xiif ak mar gi ñuy dundee ñoom, xam ni ñoom ci seen dund la bokk, ngir nga mën a am xolu yërmande, di leen xoolee bëtu yërmande, ngir tamit jàppalante ak ñoom, dimbalante ak ñoom, bokk ak ñoom li nga amee. Kon yooyu ay xeetu tàggat la, di la tàggat tamit ci ngay jublu ci Yàlla, tàggat la ci ngay wattandiku lépp lu xaraam. Li ci jiitu mooy Yàlla tere na la lekk, tere na la naan, tere na la ànd ak soxna yi ci bëccëg bi. Yàlla tere na la loolu yépp, nga mën koo bàyyi, nga mën ko bàyyi. Mu tàggat la ci bàyyi lu xaraam, ndax foofu dafa xaraam, mais lu daganoon la ci yow laata koor, muy lekk ak naan ak bànneexu ci bànneexu yaram, lu daganoon la ci yow, mais Yàlla tere la ko. Sa yaram miinoon na ko, sa organes yi miinoon nañ ko ba mu bokk ci yow, bokk sa dund, bokk sa deret. Yàlla tere la ko, nga mën a bàyyi loolu. Kon loolu li muy tekki mooy leneen lu la Yàlla tere lu dul lii mën nga ko bàyyi. Kon formation boobu la la jox, nga xam ni koor gi formé na la ci yu bari. Koor gi formé na la ci nga jëfe santaane Yàlla yi, bàyyi tere Yàlla yi. Koor gi formé na la ci ngay seet Yàlla ci li ngay wax ak li ngay jëf, li ngay def ak li ngay bàyyi, ngay fuglu Yàlla foo nekk, xam ni Yàlla mi ngi lay gis, mi ngi lay dégg, mi ngi lay gis. Loo tax lekkoo naanoo, te boo ko defoon nit ñi kenn du ko xam, mais xam gi nga xam ni Yàllaa ngi lay gis, Yàllaa ngi xam li nga nekkee, moo tax nga bàyyi ko.
Mi ngi lay former ci loolu, di la former ci sellalal Yàlla. Nga xam ni jaamu googu moom rek moo ko xam, ndax réellement yaa ngi koy def am déet, moom rek moo ko xam. Koor gi formé na la ci loolu. Koor gi formé na la ci jublu ci Yàlla. Koor gi formé na la ci woor ak julli. Koor gi formé na la ci jàng alquran lu bare bari ci guddi yi ak bëccëg yi. Koor gi formé na la ci ñaan ak tàmm ko, bari looy ñaan boo nekkee ci biir koor gi, booy waaj a dog ak gannaaw ba nga dogee. Koor gi formé na la ci fekk jotaayu xam-xam yi, jotaayu tafsiir yi ak jéem a jàng sa diine. Koor gi formé na la ci jéem a am comportement bu rafet ba képp ku la attaqué, provoqué la, nga ne ko dama woor. Bàyyi waxi nga ngoosër yi, bàyyi waxi caaxaan yi, bàyyi jëw, bàyyi rambaaj, bàyyi sosal, bàyyi wax ju ñaaw. Koor gi tàggat na la ci loolee. Koor gi tàggat na la ci nga am yërmande ci miskin yi. Koor gi tàggat na la ci joxe ak dimbalante say mbokk jullit. Koor gi tàggat na la ci nga am yëg-yëgu ni yaa ngi bokk ci xeet wu mag, xeet wu rëy ci al umma al islamiya bi nga xam ni benn famille la boo xam ni famille mondiale la. Yaay ànd ak ñoom di defandoo la ñuy def, yéen a tàmbalandoo jaamu Yàlla ji, yéen a defandoo tamit li ngeen di def yépp, yéen a ko ñuro la ñurowaale, ñoo ko ñuroo. Tàggat na la ci loolu, ngeen defandoo di bàyyandoo. Koor gi tàggat na la ci nga mën a sàmm sa waxtu ba jariñoo ko ci lu lay jëmale kanam ci sa àdduna wala lu lay defaral sa àllaaxira, ba doo jéem a sànq sa lenn ci sa waxtu. Loolu koor gi jéem na la ci tàggat, tàggat na la ci. Koor gi tàggat na la ci nga am volonté, ndax ku amul volonté mënul bàyyi lekk, mënul bàyyi naan durant un mois. Koor gi tàggat na la ci la nga changer say habitude ak say attitude ak say comportement. Koor gi tàggat na la ci yooyu yépp. Koor gi tàggat na la ci nga yamale sa lekk, nga yamale sa lekk. Loolu koor gi tàggat na la ci yooyu yépp. Yooyu yépp nag koor gi tàggat la. Yooyu yépp nag koor gi tàggat la. Mooy école bi nga nekkoon. Bu ko defee nag, li la war mooy gannaaw ba nga pare formation, mooy nga jéem a xool naka ngay saxalee mbir yooyu nga xam ni muy jaamu Yàlla yu mag yooyu nga xam ni koor gi tàggat na la ci. Te loolu am solo. Loo tax formation accélérée la. Boo xoolee yitte gi ngay am noonu tamit ak jublu ci Yàlla gi ngay am, gi nit ñëpp di am sax, doo ko am ci lu dul koor. Yëg-yëgu ngëm Yàlla bi ngay yëg ci biir weeru koor, jafe na nga am ko ci biti weeru koor, ndax Yàlla dafay réunir conditions yi. Loo tax mu ibbil la buntu àjjana yi, sa xememteef di gën a dem ci àjjana, jëfi àjjana di gën a yomb ci yow, mu jàppandal la jëfi àjjana yi, ndax ibbi nañu buntu àjjana yépp. Loolu dafay am jeexintal ci xolu jullit ñi ak seen dundin. Tëjal na la buntu safara yépp, benn buntu tijjeekuwut. Jëfi safara, waa safara jafe na ci yow. Yemul ci loolu, noon bu mag ba ak gàngooram ya ak soldaaram yu soxor ya, yu am yu soxor yooyu, mu ñu jéng leen, muy seytaane yi, marada yi, ñu jéng leen. Waaw, jéngal nañ la seytaane yi. Loolu yëpp borom bi dana préparer condition pour formation bi, formation accélérée. Condition yëpp defaral na la ko, defaral na la terrain bi. Waaw, léegi nag am yu mu la digal, loo tax yi la war a gàllankoor yépp mu tere la ko, moo xam ci biti wala ci biir. Yi la war a sawarloo yépp mu te defal la ko. Yi la war a gàllankoor ci biir tamit, muy lekk ak naan, Ak bànneexu yaram. Loolu léeg-léeg mu gàllankoor bakkan, ndax dafay may doole bakkan bi ak bëgg-bëgg bakkan, dafay may doole bànneexu bakkan. Yii nga xam ne dafay may doole bànneexu bakkan, mu wàññil la ko, muy lekk ak naan. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ni fa alayhi bi sawmi fa innahu lahu wijaa. Ku amul soxna mu ne nay takkoo koor, ndax dafay damm bànneexu bakkanam, bànneexam, dafay wàññi dangar bi. Moo tax yow boo lekkul tamit naanoo durant un mois, loolu dafay wàññi say bëgg-bëgg bakkan. Loolu yépp ay conditions la Yàlla tegal ngir formation bi gën a mën a am effet ci sa bakkan. Waaw, ngir mu gën a am effet ci sa bakkan, nga xam dafay lottal fi seytaane di jaar ci sa bakkan ba am ci sañ-sañ, loolu lay lottal, affaiblir ko. Seytaane yi yu am doole yu jéng leen. Léegi nag commencé formation accélérée ci koor gi, ci mu def ko farata, ponk lislaam ñeenteel, ci julli naafile yi bàyyiwul ak sa bopp. Léegi bu njëkk yàlla naafile sa bopp, mun la déedéet, dama ci mbooloo ma nga defee ko ci mbooloo ma. Formation accélérée nay gudd léegi, nay gën a gudd, naafile yi nay gën a gudd, nay gën a gudd. Waaw, del gën a tàggat sa bopp ci joxe, ndax li la tënk ci sa wàllu bakkan jàppandal nañ la ko, del gën a joxe, del gën a joxe. Alquran bi mooy alimenter ruux bi, ne koy yokkal volume bi nga doon jàng alquran, yokkal, yokk ko, yokk yokk. Sallallahu alayhi wa sallam, loo tax Jibril doon wàcc guddi gu nekk, ñuy gaarlante alquran guddi gu nekk, mu yokk volume mu jàng alquranam guddi gu nekk ci weeru koor. Weeru koor bi nga xam ni moom la mujjee def, ñu wàcce ko ñaari yoon. Loolu yëpp pour formation bi, pour formation bi. Booy dem bay waaj a jeexal nag formation bi, muy fukki guddi yu mujj yi, gën a yokk nag, waaw, ak gën a accéléré nag. Kaana ida daxala al ashr al awaaxir min ramadan axya al leyla wa ayqada ahlahu wa jadda wa shadda al mizar. Sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni fukki guddi yu mujj yi bu musaana dugg si, dafa laan dundal guddi yi, yee njabootam, environnement bi yëpp nekk environnement wu jaamu yàlla. Warul gis lenn luy xëcc nit di ko yóbbu ci leneen lu dul environnement wu jaamu yàlla, ndax defandoo lu baax dafay gën a sawarloo nit. Nit bu gisee ñu koy wéttali ci lu baax, loolu da koy gën a sawarloo. Ba tax environnement bi yëpp ci kër geeg ñëpp, ñi la gën a jegeeg ñëpp, mu leen yee ba pare gën a yokk farloo, jadda, gën a laxasaay, gën a laxasaay. Kon formation boobu nit ki bu ci jógee pendant un mois war na am lu mu génnaale. Dëgg yàlla war na am lu mu génnaale. Waaw, li mu génnaale nag, laallakum tattaqun. Loolu yëpp pour lan la? Laallakum tattaqun. Ndax ñu xiif wala ñu mar wala mu xañ ñu suñuy déedéet, laallakum tattaqun. Waaw, laallakum tattaqun. Tattaqun Allah de, waxul Allah rek yam ca de, laallakum tattaqun, ngir ngeen mun a wattandiku lépp lu ñu war a wattandiku rek, lépp lu ñu war a bàyyi ngir ngeen bàyyi ko ci lu jaaduwut, ci wàllu pas-pas, ci wàllu jaamu yàlla, ci wàllu jikko, ci wàllu jëf, ci wàllu wax, ci wàllu comportement. Lépp lu jaaduwul ngeen mën a dox teg benn barrière seen digganteeg loolu. Kon formation la bu am solo boo xam ni moom la koor gi amee. Léegi nag nit ki war a fexe ba jëf yooyu ñi doon ko formé nag, nan lay fexe ba saxal leen. Moo tax koor gi bu jàllee, li ci njëkk a tegu ngir dikki bañ a perte allure boobu mu amoon ci koor gi, ñu indil la sitt shawal, woor 6 fan ci weeru shawal. Yeneen kon nag nit ki gannaaw ga nag wàññi nañ la, yaa ngi nekkoon 30, indi nañ la 6. Gannaaw ga nag wax la ne nag wooru alxames a ngi fi, wooru lënd a ngi fi, Wooru 3 fan ayaam bës a ngi fi, ila axiri, yeneen koor yaa ngi ci kanam tamit. Kon nit ki war a jéem nu muy saxalee loolu. Loolu nag lu ko koy may mooy mu saxal jaamu Yàlla yooyu mu daan def ci biir weeru koor, yi ci ëpp doole yi rawatina muy koor gi, julli kooru naafila gaa ngi fi, julli naafila ngi fi, noonu tamit jàng alquran bi ak tamit dimbalanteeg mbokk jullitam yi, daw lu Yàlla tere. Loolu li ko koy may nag mooy wadu barnaamij xayaa, mooy léegi nag il faut mu planifier dundam nag. Waaw, loolu mooy cinquième taxawaay bi nga xam ni ak point bi nga xam ni jullit bi gannaaw Ramadan moom la war a def. Mooy léegi il faut nga planifier sa dund, il faut nga programmer waat sa dund, reprogrammer sa dund. Waaw, ni nga koy defee nag il faut nga bind ko. Waaw, comme natt nga sa bopp ci jaamu Yàlla yooyu ci biir weeru koor, xam nga sa bopp léegi, tàggat nañ la ci. Léegi nag li war mooy nga fexe teg benn programme boo xam ne programme dund lay doon, ni ngay dundeek ak activité yooyu nga doon def ci biir weeru koor, nan ngay dundeek moom léegi. Léegi loolu programme boo xam ne da ngay am say objectif yooyu teg, say ahdaaf nga bind ko. Waaw, bind tamit yan yoon ngay jaar ba amal ko, yan waxtu nga koy amal, nga xam ni da nga xam koroog bi nga yeewoo sa kaw, maanaam li ci jiitu mooy ban heure ngay tëdd, ñaareel ba ban heure ngay yeewu, boo yeewoo lan ngay def ba koroog ngay julli fajar, boo jullee fajar pare lan ngay def ba koroog julli tisbaar, boo jullee tisbaar pare lan ngay def ba tàkkusaan, tàkkusaan lan ngay def ba timis, timis lan ngay def ba geewe, geewe ba koroog ngay tëdd, ban heure ngay tëdd, loolu yëpp nga bind ko. Waaw, say liggéeyu métier ak say liggéeyu bopp ak yi nga xam ne moom ngay tëral ci ay objectif yoo bëgg a réaliser, loolu yëpp nga bind ko. Loolu nag mënu ñàkk, loolu mënu ñàkk, loolu mënu ñàkk nga bind ko. Kon barnaamij boobu, programme dund boobu mënut a ñàkk nga bind ko. Loolu dana la gën a may nga mën a saxal activité yi am solo yi nga doon def ci biir weeru koor. Kon loolu bokk na ci juróomeelu taxawaay bi nga xam ni mënut a ñàkk. Bi ci mujj nag bi nga xam ni ci la ñuy tàggatoo incha allah mooy addu'a. Mooy nit ki tamit gannaaw ba ko Yàlla defalee xewal yi yépp, mu war a ñaan Yàlla ngir Yàlla nangul ko. Ndax mag ñi njëkk ñi dañuy wax ni daanañ ñaan Yàlla 6 mois avant ngir Yàlla may leen ñu fekke weeru koor, 6 mois après doon ñaan ngir Yàlla nangul leen. Gis nga, nangul leen, ndax xamoo ndax Yàlla nangul na la am déet. Kon ñaan Yàlla ngir Yàlla nangul la, loolu mënul ñàkk. Waaw, beneen bi tamit mooy ñaan Yàlla ngir Yàlla saxal la ci li mu la dëppale ci ay jëf yu baax ci biir weeru koor. Ndax Yàlla moo yore xol yi, xol yëpp ci ñaari baaraam la nekk, la diggante ñaari baaraam la nekk, mu koy wëlbati nu mu ko soobee. Kon ñaan Yàlla, Yàlla defal la sabaat, nga mën a sax ci loolu mu la dëppale lu baax loolu ci biir weeru koor, nga mën a sax ci loolu après weeru koor. Loolu ab jaam da cee war a sonn ci diggante ak boromam subhanahu wa taala, di ko ñaan. Allahuma ya muqallib alqulub, ya muqallib alqulub, qallib qulubana ala taatik wala fi diinik. Muy ñaan loolu, ñaan googu yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon ñaan lu bari. Kon yii mooy tomb yi nga xam ne la ñu waxoon dañ koy tënk, ndax waxtu bi dafa xat ci ki ñu war a activité bi ñu war a dem, ki war a jël si ñëw na. Bu ko defee loo tax ñun ne dañ ko tënk ci juróom-benn tomb yooyu, mooy nit ki li nga xam ni mooy taxawaayam ab jullit ginnaaw weeru koor, lan moo war a nekk taxawaayam ginnaaw weeru koor. Ba ci njëkk mooy sant Yàlla ak gërëm ko ci xéwal gi mu ko defal ci fekkale ko weeru koor ak jàppandal ko mu mën cee taxaw na ko Yàlla bëggee. Ñaareel ba mooy muxaasabatu nafs, nit ki daal di xisaab boppam, Régler boppam noonu tamit, auditer boppam, xool lan la jëf ci lu baax, lan moo ko ci dimbali ngir mu saxal ko, lan la jëful ci lu mu waroon a jëf, lan moo tax jëfu ko ngir mu wattandiku. Noonu tamit yan njuumte la def, lan moo ko ci yóbbee ngir mu mun koo rëccu, tuub ko, wante bu dee ay bakkaar ak tamit jéem a moytu la ko ca yóbbu. Noonu tamit lu point pour xam ay point faible am ak point fort am, loolu bokk na ci li koy dimbale. Ñetteel ba, bañ a waru, bañ a gis boppam, bañ a tamit naw li boppam ci li ko Yàlla defal ci ay tawfiq ci biir weeru koor. Li ko ci dimbale tamit wax nañu mooy nit ki gis ni lii mbaaxu Yàlla rek la ak tawfiqu Yàlla ak yërmande Yàlla bu mu ko defal, wante du manooreem, du farloom, du gëm Yàllaam, du ragal Yàllaam, du xam-xamam, bañ ko delloo ci boppam. Beneen bi tamit mu xool ay taksiraatam, ay manque manqué ak tamit ay gàttal ñoom, loolu dana tax ba du naw ay jëfam. Beneen bi tamit mu xool ñi nga xam ni jëf nañu lu ëpp lu mu jëf, raw nañ ko ci lépp lu mu waroon a waroo rek wala ci naw boppam rek, ñooñe jëf nañu lu ëpp loolee. Noonu tamit mu xool ci ñooñe, loolu dana tax du naw boppam. Beneen bi tamit mu xool ndax Yàlla nangul na ko ko am Yàlla nangul ko ko. Beneen bi tamit mooy mu xool, xalaat, laaj boppam ndax ci lii lay deewee am déet, ndax lii dana ko mën a garder ba deewaale ko am déet. Bu ko defee loolu bokk na ci li tax du waru. Beneen bi, ñeenteelu tomb bi mooy mu jéem a sax ci l'essentiel jaamu Yàlla yooyu nga xam ni Yàlla mayoon na ko ci tawfiq ci biir weeru koor mu doon ko jëf, mu jéem cee sax. Li koy dimbale ci loolu mooy juróomeelu tomb bi, mooy wadu barnaamij xayaat, mooy mu teg benn programme dundam boo xam ni da ciy jéem a saxal jaamu Yàlla yooyee nga xam ni moom la doon def ci biir weeru koor. Juróom-benneel bi mooy mu ñaan Yàlla ngir Yàlla nangul ko ak Yàlla saxal ko ci jëf yu baax yi. Kon yi mooy tomb yi nga xam ni bëggoon nañ koo fàttalanteeg mbokk yi. Ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu, Yàlla defal ñu tawfiq ak sadaat. Hada wa sallallahu wa sallam ala rasuli wa ala alihi wa ashabi atbaihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.